Ne loi d'amnistie dëgg la, bénéficier na Pastef, mais Pastef bëggatul. Dëgg loolu du dëgg? Ba pare ne nañ abrogé loi bi, ñun ñëpp ñu dem wuyu. Loolu dëgg, loolu du dëgg? Mais man je comprends pas quoi, man saa waay. Mais léegi ñun bàyyi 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 Sonko day wax di ñu xuqali wala day wax jàppee ñu ay dof wala. Mais Sonko lan moo tax booy saa waay moom li muy wax du ko jëfee, te mu nekk chef du gouvernement? Barki Demba Ndiaye ñu fal maire Yacine Fall. Ñëpp kontaan di jubilé ne kii de élément Sonko la, Sonko lu mu ko ne defal day def. Mais la moo tax booba léegi justice pour les martyrs mënul am? La moo tax loi d'amnistie mënuñu ko abroger?
Bien sûr.
Non mais ba man Sonko, man je comprends pas quoi. Avec ça léegi ñu ne kenn du wax, ku ko wax ñu saaga la, jëm la bundu xatal, jëm la menacé, jëm la tëj lu yóbbu la ci kaso bi, jaay la doole. Xëy na bu ñu jiite woon réew mi sax ñu fekk la fu nga nekk faat la wala boog. Mais yow Yàlla toskare ñeel nañu leen quoi, toskare ñeel na leen te Yàlla nañu Yàlla gaaw àtteex yéen. Moo tax may la ñii ñooy problème mu Sénégal, du kenn ku dul ñii. Président bi taxaw na ne du ma dugal sama loxo ci justice. Dëgg loolu du dëgg? Sonko taxawul 2019 Grand Théâtre ne raxas nañ instant bii nii, segg nañ, raxas nañ, yoon dina def yoon. Dëgg loolu du dëgg? Ba pare naan yii dootu fi am, yii dootu fi am, mooy comme ay genre dénoncé di wax ay vidéo di wax dëgg xam nga. Te pourtant moom Mame Mbaye Niang diffamation la ko porté woon plainte te kenn yóbbu ko kaso, ñu amande ko mu ne du ko fay. Yaa ngi dégg? Ba tey nii ma lay wax nii loolu saa waay am na ay Sénégalais yu si ñàkk seen bakkan te ba nii mujjul fenn. Rabat d'arrêt bi gis nga bërki démoo ñaay dañ ko rejeté. Xam lu ma la waaw, moom daal moom mi ngi doon def yooyu di dénoncer. Léegi tey bëggul ko dénoncer, naan yii saa waay dafiy jeex. Dañoo xamante dëgg. Léegi moom mu naan maanaam instant yi jël nañ ku si nekk teg la fu nga war a nekk, justice dina am. Ñu toog maanaam tuuti, un an après mu ñëwaat taxaw si terrain meeting am naan foog ñu raxas, foog ñu raxas, foog ñu raxas. Lan nañuy raxas? Ana lan nañuy raxas? Yow koo xam ni sa bànneexu bakkan, sa intérêt personnel kase. Yow saa waay rabat d'arrêt bi suñ ko rejeté wul woon ba nii maa xa yow doo ko mus a dégg mu dénoncé naan réew mi problème autorité la am wala réew mi amul justice, du mus a am. Ousmane Sonko, seetlu leen bu baax li ma leen di wax. Bi ñu rejeté rabat d'arrêt bi, lendemain bi si la commencé wax naan réew mi problème autorité la am. Da ngeen fàtte si même semaine boobu noonu la nañu waxante dëgg, dañoo rejeté rabat d'arrêt bi lundi xaw ma mardi, lendemain mu génn di wax naan réew mi problème autorité la am, naan xaw ma bu ñu mënul jiite, bu ñu mënul gouverner nag ma bàyyi ma gouverner. Nañu waxante dëgg, loolu kase la. Yàlla mooy fal président fii. Képp kuy politique rêvé nga nekk président jiite réew mi. Dëgg loolu du dëgg? Ba pare bu ko defee nga gën a mën a maanaam élaborer xam nga, ba pare tamit actionner, poser say idée politique pour suqali sa réew, defar sa réew. Xam lu ma la léegi yow tey say ñoom ñëpp ñu ngi doon politique. Ah, kuy football sax yow bëgg nga nekk ballon d'or. Na ñoo xamante dëgg, ñoo àndoon di politique. Yàlla segg Bassirou Diomaye Faye def ko président de la République. Mais bàyyi ñii du ñu gëm Yàlla, nangul Yàlla, xam ni Yàlla mooy fal. Bassirou Diomaye Faye la fal. Nañ waxante dëgg wala boog. Mais non non quoi, ñu jël chaise président teg ko bët. Waaw, naan président, ñoom ñooy nekk président, ñoom ñooy nekk président. Te yow sa candidature sax wóorul, ndax ñu bëri ci askan mi ñu ngi naan 2029 doo bokk, parce que nee nañ rabat d'arrêt bi day dem ba janvier 2030 wala boog. Waaye yow moo tax may la saa waay nappe bi si réew mi dafa doy. Ñun ragaluñu gaan, dëgg nañuy wax te Yàlla rek a tax.
Tout à fait, merci beaucoup.
C'est-à-dire ça maa ma gars yi ree ma def quoi, gars yi ree nag ma def maa am ñoom ni ñuy jéem a nappee askan bi def maanaam dictature en pensée unique. Man ay ree la may def quoi. Xam lu ma la si ñoo xam ne bëgg démoo Njaay bi ñu jàppee Sonko, Sonko naa gatsa gatsa, ñu jàpp ko yóbbu ko si kaso bi, ñoom ñëpp mujj matsa matsa. Ñun kase Yoof ak Ngor ñoo nekkoon di xeex si mbedd yi, ñëpp a bàyyi. Waaye yow saa waa ji.
Pastef sa yaa ngi woon ci seen biir àndandoo ak ñoom ba fii.
Ce sont des traîtres.
Lu la trahi comme ci naka lan la def lu la
Ay traîtres, ay lâches, ingrats, méchants, mauvais. Saa waa ji ku amul ngor amoo kóllëre, mënoo sax defar koñ ba naan da ngay defar réew. Nit yi yeewu nañ, xam lu ma la waaw.
Ñu bàyyi réew mi nekk si jàmm ak salaam sax moo gën gaan, xam nga.
Da nga bëggoon ñu jox la poste.
Waaye yow nga ni.
Da nga bëggoon ñu jox la poste wala?
Non, du loolu. Xam nga yow, ma affaire de poste yi ngay wax nii rek, ay saaga am na si, ay trahison am na si. Am ñoo xam ni xeexuñu, dajuñu dara si affaire yi. Am ñoo xam ni sax Macky Sall nañ àndaloon. Fin temps bi nañ ñëw. Xam nga, voilà, ñëw buuxlu si. Xam nga, waaw. Ba tey nii gaa ma la sum waaye jox nañ leen ay poste. Te ñoo xam ne yow ëpp ñu la xam-xam, gënuñu la jàng, ëppalewuñu la tous. Ama yow di ñu gëmloo ay projet, projet. Ana projet bi? Man projet?
Ah mais anam nga ceeg.
Waaye man projet?
Àndoon nga ceeg.
Waaw, dama doon nelaw, mooy li ma la wax, Yàllaa ma yee. Moo tax man li may def nii, xoolal man lu may def. Te Yàlla rek a tax. Sénégalais yu bëri ngi yeewu chaque jour, ma jot ay appel yu dul jeex, sénégalais yaa ngi yeewu. Te loolu j'en suis très fier parce que chaque jour si mbedd bi, su ma diis doon koj di ma féeñu di waxtaan ak man, gis seen bopp bëgge ma, tey saa ñoo may koj.
Ah oui, c'est important.
Voilà, di ma koj si mbedd yi gaan, xam nga tey laa gën a ñàkk jàmm si mbedd yi. Sénégalais fi mu may gis ñu ngi saafanteex man, di ma ñaanal, di ma encourager, di ma motiver.
Macha Allah.
Waaw, est-ce que ni maanaam pour wax la ni maanaam sénégalais yi tey nañ gën a am déception, tey nañ gën a am trahison, ndax li fi doon daw pire moo nekk di daw nii. Xam nga.
D'accord.
Léegi yow saa waay, yow ñun comprendre nañ lépp, lépp enjeu yi lépp xam nañ ko, xam enjeu yi lan la. Maa la koy tojal tey. nga xam lépp nu mu demee.
Muy lan lan mooy enjeu bi? Enjeu bi nu mu demee?
Li indi maanaam coow li nii yëpp.
Diomaye Sonko xeex bi.
xamal Xamal lan moo indi coow li.
Li indi guerre bi Diomaye Sonko.
Waaw, li indi coow bi yëpp laa lay tënkal si gàttal.
Lu ko andi bëgg nga xam de.
Waaw, naturellement rek je parle des faits et des actes. Lu nga xam ni moo am. Te loolu mooy géej gi am na ndox.
Ah oui.
Waaw, mooy maanaam président de la République, chef suprême des armées, kooku maanaam bu xasee ba falu jiite réew mi, mu xam ni réew mi maa ko jiite, kooku maanaam Yàlla ji day changer jikkoom, changer xolam, changer gis-gisam. Bu amul woon xam-xam sax, Yàlla da koy sol xam-xam. Parce que am na renseignements généraux, am na information yoo xam ni moom kese ko xam. Xam lu ma la loolu kese la. Maanaam ñoom Bassirou Diomaye Faye bu ñu xamoon, ah, ba xëy na gars yi di ko jéem a àtte ñàkkal naan xaw ma ay sëriñ mundu ne nga doon woowee. Xam nga loolu caricature la, xam nga. Waaw, yow koo xam ni yow même bu doon sa doom la sax mu nekk président de la République, mais mooy sa kilifa.
Bien sûr.
Amal yar, surtout booy wax publiquement. Naan ay sëriñ mundu, xam nga. Maanaam ñoom dañ koo xeeb. Te nag seen musiba nañ xeeb, loolu nañ xamul. Est-ce que comprendre na? Xeeb bi ñu ko xeeb noonu, seen musiba, maanaam dañ koo xeeb. Maanaam gëmewuñu woon ni kii dina nekk président de la République, jiite leen sax ñoom.
Ñoo mais ñoom ñoo ko fal.
Man fal, c'est faux, faluñu ko.
Ah bon?
Yàlla mooy fal.
Ousmane Sonko moo ko joxoon kañ ñu fal ko.
Waaw, yow Ousmane Sonko bu doon fal dina fal boppam. Habib Sy la joxoon ay député am, dëgg loolu du dëgg? Waaw, Cheikh Tidiane Dièye la parrainé woon, dëgg loolu du dëgg? Waaw, président Bassirou Diomaye Faye bii, ah, président Déthié Diouf moo jëloon récépissé am dem mandaté ko DGE. Waaw, ñun xam nañ lépp nu mu demee. Waaw, te président Déthié Diouf bi mu defee conférence de presse di leeral. Lépp mujj na leer nañ si boppu sénégalais yi. Napp bi moo fi nekk rek ak populisme bi, mais sénégalais yi dofuñu, xam nañ ni falu ko. Xam nga, voilà. Maam Yàlla maanaam moo leen bert, xam nga. Waaw, ba pare Diomaye Faye tamit bert leen, ñëw jiite, maanaam nekk président, gagné affaire yi. Xam nga la loolu kese la. Léegi yow tey say président, nee naa la. Léegi beneen nit la, maanaam si positivité ak si mbaax ak si xolam day gën a yaatu, day gën a am yërmande. Loolu maanaam buur mooy mel noonu. Yàlla bu la dénkee, xam lu ma la, boo soxoroon sax Yàlla day dindi soxor boobu. Xam nga, léegi moom bu toogee nii nekk président, mu ne man damay suqali sama réew, développer sama réew. Mais yow foofu noonu saawaay loo foog danaan xaaral mu jubóole sénégalais yi.
Bien sûr.
Soxor, iñaan baaxul si réew. Nee nañ la kër sax laa lay wax nii, bu dee waa kër gi dañuy xëy di tongoo, di duuloo, di am problème seen biir kër boobu du musa naat.
Non, non.
Asamaan réew nañu waxante dëgg. Président vision boobu noonu la am.
Réconciliation nationale.
Voilà, réconciliation nationale mooy maanaam même ñi jëloon alalu réew mi sax nañ ko delloo. Xam nga, si delloo nax boo xamante ni nii maam ku si nekk nga assumer ses responsabilités.
Tout à fait.
Xam lu ma la wax. Bu ñu demee ndax ba criminaliser détournement des deniers publics, su boobaa gëm naa ni kenn sañul sàcc, wala ku sàcc moom amul baale, amul maye, amul saraxe, amul gracier. Xam lu ma la, gàtt gàtt nga tëdd 10 ans ba 15 ans si kaso bi. Xam nga, Waaw, mais nii nii saa waay, yow nga ñëw taxaw naan dette cachée, ah lu ne nga waxoon naan sàcc nañ plus de 14 000 milliards, lu ne nga wax ko, mais du ñu fexe xool na nañu récupérer xaalis boobu noonu, dugalaat ko gaan si gafaka askan bi pour gérer emploi des jeunes, gérer santé bi, éducation bi ak yeneen ak yeneen. Après ñooñu jëloon alal bi, nga xool nooy def ak ñoom. Mais nag attention, pas ngay jël alal bi di ko def sa poche. Waaw, jël alal bi di ko def sa poche.
Waxuñu ko.
Non, loolu dina feeñ incha Allah rabbi ci kanam, ndax dëgg moom alalu Yàlla te mooy mujj.
D'accord, alors.
Waaw, yëpp yu nekk di daw nii, ala kulli xaal. Billaahi wallaahi watallaahi, yëpp dina feeñ. Yaa ngi dégg? Waaw.
D'accord.
Ñun du ñu xam lépp, wax lépp, parce que loolu maanaam day mel ni dañuy sacrifier suñu bopp, xam lu ma la. Waaw, mais heure bu baax bi saa waay, lépp ngi suñu kanam incha Allah rabbi, xam lu ma la. Moo tax mooy le président vision boobu la am, mooy maanaam sénégalais yëpp juboo, tàppe xol yi, xol yi àndandoo, maase, bu ko defee Yàlla wàccee fi xéwal, xam lu ma la. Président vision boobu la am, ak xool ni muy juboolee sénégalais yi, Sénégal quoi en général, ak maanaam institution financière internationale yi.
Tout à fait.
Xam nga loolu maanaam bu amee si réew, institution financière yi dañuy maanaam seen xel day dal si Sénégal, dañ lay wóolu, dañuy am confiance, dañ naan ñun ñëpp nañ dem Sénégal investir, nañ lebal Sénégal. Mais président intérêt général Sénégal la xool foofu, c'est normal, ñun comprendre nañ ko, c'est normal. Mais yow nga toog fee ne loolu yaa ko gën a xam, ndax yaa proposé ministre de la justice ñu fal ko. Preuve à l'appui, nga ni ku ma ne jàppal da koy jàpp. Nga taxaw añam ne kii dootul sax nekkati candidat bay bokk ci élection. Yaa ngi dégg? Waaw, mu pare bàcc la bàcc yu metti, ñu jàpp ko yóbbu ko ci kaso bi. Xam nga ma la. Waaw, fi nga taxawee ne xaw ma ku ma ne jàppal da koy jàpp, ci coowu Barthélémy Dias bi Saint-Louis, ñu jàpp ay garde corps am. Dëgg loolu du dëgg? Ba dem na sax ba naan, moo tax Yàlla du nit, dem na sax ba naan xoola maa jël ay vidéo, ah xam ni lii baaxul ci réew, ma envoyé ko ministre bi ne ko jàppal ñii, lii baaxul ci réew. Loolu pour yow ñooñu ñan la? Ñooñu ñun la, ñun la di ko ëppul mboq mënoo ko jëw. Ñun xam nañ ñu mu demee.
Tout à fait.
Parce que rek gaan wax nañ dëgg sa ay xarit, affaire yi naqadi la.
Ah, yow mënoo tëjlu.
Waaye yow saa waa ji, waaye yow moo tax may la lu waay def boppam.
Alors.
Lu waay def boppam fii ko ëppul mboq mënoo ko jëw, xam lu ma la.
D'accord.
Dëgg mooy mujj, xam lu ma la. Léegi yow tey say Yàlla commencé na àtte sax. Te incha Allah rabbi dina gën a àttee, xam lu ma la. Yeesaay man boo may jaay doole moom saa waa ji, yow wóolu sa bopp rek. Comprendre? Waaw, mais fii man doole Yàlla kese laa reconnaître. Moo tax képp koo munti doon, boo ma faalewul faalewuma la, boo ma lijjantiwul lijjantiwuma la. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Léegi yow tey say, ah yow yaa tànn ministre de la justice boobu noonu. Taxaw nga ni da ngay abroger loi d'amnistie. Nga wax ko saawaay plus de 10 fois. Ah ba pare saawaay ji ba léegi loi d'amnistie, yaa yor majorité assemblée nationale te munoo leen respecter maanaam seen promesse boobu. Ah léegi yow saawaay, barki Démo Ndiaye président topp na leen seeni bëgg-bëgg, jël maire Yacine Fall seen nit mu fal ko, jox ko justice bi. Ba léegi la moo changé? Dara changé wul. Kon kan mooy responsable? Yow nga xool, nañu waxante dëgg, Ousmane Sonko mooy responsable problème mu justice bi, ñu wax ko te dee. Loolu mooy géej gi am na ndox. Mais instant bii nii, comme rabat d'arrêt bi génn na, ñu rejeté ko, léegi mu ne xaama suppu kànja affaire yi, xool nu may manipuler askan bi. Xam nga voilà. Yooyu dootu fi amati de. Xaw ma fan de, waaye town fii boo yeewu nañ de. Man jàmbaar yi ma xam yëpp ñu daan xeexal Sénégal si koñ yi, man Yàlla dafa de aw ma sens interdit, fu ne lay dugg. Boo yëpp dañ nañ si moom.
D'accord.
Boo yëpp laa lay wax nii, xoola, dañ nañ si moom, xam nañ ni bërëb yi teg nañu dil, nax nañu si c'est neuf politicien la. Xam lu ma la. Moo tax ay xeex yi nii c'est alal nga xool na dina fi amati.
Kenn dootu xeex.
Fii ku wàcc yoon saawaay, justice pour tous les Sénégalais. Waaw.
Alors
te fii maanaam nañu profité wax maanaam building administratif nañ ko dem ñu saytu ko, ñu gëstu ko.
Lu fa am?
Building administratif. Daaw Ousmane Sonko yéegul ba si kaw. Building administratif bi, dëgg loolu du dëgg?
Waaw, doon na ko seetu.
Après fan la mujj?
Lu mu ca wax?
Ah yow, pour yow affaire yi nii day jéeg saa yi nii nga toog déggatoo dara rek nga ni saa waa ji. Moo tax gaa ñun, moo tax may la ñun lu ñu xam duñ ko wax nii publiquement.
Waraloon yéeg bi?
Loolu day mel ni sacrifier suñu bopp la, xam nga la. Waaw, mais yéeg boo xam ne yow yéeg nga, après saa waa ji yow bi nga wàccaatee gaan affaire yi fan la mujj?
Bi nga wàccee, affaire yi fan la mujj? Est-ce que
Est-ce que quoi?
Da nga la jox ay milliards nga encaissé, bàyyi mu sedd?
Ah bon?
Est-ce que da nga la jox ay oto nga bàyyi mu sedd? Ah, wala boog fan la mujj? Ma damay laajte, damay laajte. Est-ce que ay dégg? Moo tax ma ne la oh, fii gaan man la sumuwaay, ñun lépp luy daw ñun xam nañ ko. Xam lu ma la wax? Waaw, ñii jubuñu, jubuñu.
D'accord.
Ay jub xaw ma lan, xaw ma sell, xaw ma lan, c'est faux. Man la sumuwaay ji, yooyu yëpp du dëgg.
Mu sell.
Te incha Allah rabbi, Yàlla na leeral lépp, ndax Yàlla moom saay mooy àtte dëgg. Lii nañu mën jaay la doole, kole la ay motif, jaay la doole, yóbbu la kaso, tëj la. Bismillah, man doole Yàlla rek laa reconnaître.
Alors Khalifa.
Voilà.
Ousmane Sonko war na dem.
Pare gars, man la sumuwaay, soxor baaxul, soxor. Yow nga ne yow kilifa nga foog dina taxaw publiquement di tëkkuwaate, ah ku ma xeex ma xeex la. Waaw, su ma nekkoon président dama waaye xamal wala di xaaju di waaye yow gars wala yërmande tous. Man la sum waa ji ba xani woon ko moomee jël leen gaan bëre yi, bëre yi ay reen ak may def.
D'accord.
Xam nga man bëre ay reen ak may def. Bëre yi nga ñuy def nii yëpp seen kaw lay xëpp.
D'accord.
Waaw, maanaam ils finiront très mal. Waaw, malheureusement yéenewuma leen ko nax, mais dañ ne lu waay rendi si loxoom lay naaj. Dëgg loolu du dëgg?
Bien sûr.
Yow nga foog martyr yi, seen famille yaa ngi fi di dund ba léegi, est-ce que jàppale nañ leen, ah?
Ah, jox na leen 5 milliards.
Martyr yi nañ ko jox.
Victime yi lañ wax de.
Waaw, yow victime yi, yow man la sumbaay famille martyr yow.
Ñi décédé 10 millions.
Waaw.
Ñi dund
Est-ce que jox nañ leen 10 millions yi? Est-ce que jox nañ leen ko?
500 mille, loolu lañ wax de, loolu de la.
Waaw, loolu ma ne la loolu sax Loolu sax du yoon.
may mën a jee wax.
Loolu du yoon, te loolu sax dina leen toppi, parce que munoo ñëw saawaay ñëw tëb tëb def say affaire, jaarale woo ko assemblée, président defu si décret. Xam lu ma la waaw, dañ def ay pénalité yu bëri, parce que xëy na ay cuune nañ, xamuñu luy état. Xam nga yow tey say famille martyr yi, yow koñu martyr yi, saawaay ñun ñoo dëkk fii si koñ yi di ñëpp gaa dañ ñaan malheureusement ndeysaan ndem si Yàlla ji ñaanal ko, sànni ko ñaan ne affaire yi ku si dee yaa perte. Te dëgg la, ku si dee yaa perte. Affaire politique yi, ku si dee yaa perte, yaa perte, yaa say njaboot. Xam lu ma la waaw, say waajur perte. Léegi nga foog léegi booy dañuy génn nii saa waay, ah, génn àdduna di xeex pour protéger la, ñàkk seen bakkan. Après nii muy nul. Aqu martyr yi na leen dal, te aqu martyr yi kase bu leen dalee laa lay wax nii, ils finiront très mal, très très mal, sans compter yeneen ak yeneen.
Ah ouais.
Moo tax may la saa man ñoom ay reen ak may def. Xam lu ma la waaw, parce que maam yëguñu li géej gi di riir. Bu ñu amoon tuuti kësfu, tuuti gis-gis, dinañ xam ni maanaam affaire yi ñu nekk di def nii, seen kaw lay xëppu, te bu xëppoo seen kaw, ils finiront très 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 mal. Waaw, ba pare gaan ñàkk ngor, ñàkk kóllëre, soxor, bew, arrogant, foog seen bopp ay demi-dieu. Te nee naa la duñ tous, dañuy feebar di xiif. Waaw, di def nit lépp lu ñuy def dañ koy def. Yenn xaj yi rek ñoo woye di nekk ay xaj gaan topp leen def leen ay demi-dieu, parce que ay woye di nañ seen xel lépp, seen nag yëpp naan si wuñu.
Fan yi Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Thioro Mbacké def nañ ay sorties, rawatina ay ñoom Cheikh Thioro ñu naan doon fas yéene Ousmane Sonko.